Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Kii wax ci vidéo bii nag lañ bëgg a tontu ak waxam ju ñàkk fayda ji. Moom mii nag xam nañu ko, ndax ku yàgg bañ Ousmane Sonko la. Waaw, bañ ko lool nag, daa di ci wax wax yu yéeme. Temps yiñ ko tuumaalee viol, moom mii nee na yoo ab jàngkat la, te alquran nee na bu ñu tuumaalee nit taxawaay yii ngeen war a am. Moom nag daa sànni taxawaay yooyu yëpp, wax ca wax yu ne. Tey nag moom mii mooy taxaw fii nee na yaa yoo di wax ci li nga xam ne Mouhamed Ousmane Sonko mu sell mi digle na ko. Su ko defee dañu diglu li muy wax tuuti tuuti di ci tontu.
Kenn mënu ko aaye, waaye nañ xam ne borom bi subhanahu wa taala dañoo andi fii si àdduna pour ñun ñu jaamu ko. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Yàlla nee na.
Waaw, Yàlla dañoo indi ci fii pour ñu jaamu ko, waaye indi wuñu fii tamit pour ñu ne ñun ñoo mën a fajaate. Moom mii muy wax nag, moom mii di wax, bu leen fàtte ne ab fajkat la. Nee na ab fajkat la boo xam ne ab seetkat di faj, di defaral nit ñi ay sunga fi ay reneki, di xoolal nit ñi, di seet ne ay tur yi ay nangam. Kon Yàlla daf ñoo indi fii ñu jaamu ko, waaye indi wuñ ñu nag pour ñu ne ñun ñooy xam nit ñi li ñu war a ndékkee suba, ñooy xool nit ñi, ñoo leen di jox ay sungo faki, ñoo leen di jox ay nangam. Kon yow loolu ngay def noonu, na nga xam ne taxul Yàlla indi ñu fi. Kon luy ibda bi nafsika, ci sa bopp nga war a commencer ba pare.
Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Xalaa kulli xaalin. Te am na loo xam ne maanaam fola, te am na loo xam ne ñun war nañ see bàyyi suñu xel. Gis nga réew mi, bu ñu toppee politiciens yi, lépp lu ñuy def la ñun dañ koy def, wallahi danañ dugal réew mi si ak guuta. Ndax lii maanaam mbiram xërëm kese si ne mbiram.
Nee na mbiram xërëm kese ci ne. Fii nag dama koy laaj, ana lan mooy wane ne mbirum xërëm la? Maanaam dama koy laaj ban firnde la am na mbiru xërëm la. Bu fekkee ne amul firnde buy wane ne mbiru xërëm la, kon moom mii wax na wax ju garaaw. Alquran bii muy wax, alquran moo ko tere ne bu leen ubbi seen làmmiñ ci lu ngeen amul xam-xam, bu leen ubbi seen làmmiñ di wax ci lu ngeen amul benn xam-xam. Bu fekkee ne nee na lii mbiru xërëm la, maa ngi koy laaj ana ban firnde mooy wane ne mbiru xërëm la. Moom nag bu fekkee mbiru xërëm la, nee na yaa yoo day fajek day seet, kon war naa mën a xam lan moo ciy xërëm. Maa ngi koy laaj lan mooy firnde ne lii mbiru xërëm la. Loolu laaj bu ma amal importance la. Bu fekkee ne xamut loolu, ana moom ban sañ-sañ la am di jéggi alquran di wax di tuumaal nit naan mbiru xërëm la, te alquran tere woon na loolu. Alquran tere woon na nit ñi ñu wax ci lu ñu amul benn xam-xam.
Jabar kese si ne lu ko yëkkati moom, mais luy toroxal Sénégal ba Sénégal deret ji di tuuru, mbir yi di yàqu, ay mbiram gënd ki li mu bëgg si limu personne wala li mu bëgg si ay yëkkati ko, li jinne yi bëgg, li seytaan yi bëgg pour dëkk bi yëngu, moom ay mbiram di yéeg wala nang ma nang.
Dégg nga ko de, li jinne yi bëgg, li seytaane yi bëgg, moom ay mbiram di yéeg, ay mbiram di nàngam. Kon xam ngeen ne kii moom moo xam wàllu jinne, moom moo xam li jinne yi bëgg ak li jinne yi bañ. Waaw, naka la nit nag di nekkeek ay jinne, di liggéey ci ay jinne? Parce que bu fekkee ne liggéeyul ci ay jinne, nañu wax nu mu xamee ne lii jinne yi daf koo bañ. Bu fekkee ne ci ay jinne lay liggéey moom mii, waaw, naka la doomu aadama di liggéeyee liggéey bu salte boobu, di liggéey ci ay jinne ba noppi ñëw taxaw am ñemee amu fit nag taxaw di wax, ba noppi yow ngay liggéey ci ay jinne ñëw taxaw ne yaa yoo da ngay wax. Waaye yow nooy liggéeyee ci ay jinne di xam ay dereet ak ay xërëm ak ay njabar? Yow noo xamee loolu? Loolu doyu la problème, lijjanti woo ko ba noppi ñëw taxaw di wax fii naan lii. Bu fekkee ne moom liggéeyul ci ay jinne, liggéeyul ci ay nangam, nañu indil dalil bu leer buy wane ne lii mbiru deret la, mbiru nangam la, mbiru yëkkatiku la. Et puis nag tàllal sa làmmiñ rek di wax, xam nga loolu xale yi sax mën nañ ko. Li ngay wax da ngay indi firnde bu leer ne li may wax mi ngi nii, lii ak lii ak lii ak lii la. Bu dee mbiri deret la, mbiri jinne la, mbiri nangam la, ñi ngi koy laaj dalil boobu. Bu fekkee ne moom liggéeyul ci jinne yi, nu mu xamee loolu? Bu fekkee ci jinne yi lay liggéey, moom loolu war na ko doy problème pour mu lijjanti ko. Naka la fi rombee alquran, naka la fi rombee waxu Yàlla Dem di lijjanti ay xërëm ak ay njabar ak ay jinne ak ay dereet ak ay nàngam. Waaw, loolu doyul problème nit ki. Nu mën a jéggee loolu di ubbi làmmiñam ci leneen? Ak kan moo ko wax ne lii loolu la? Firnde boobu ba léegi dañu continuer di ko laaj.
Mel na ni ñun ñëpp bëgg nañ ko see fekk si, mais nañ xam ne lépp lu si xew sunu biir réew lay ñëwaat, sunu biir réew lay dal, ndax saytaane yeeg njabarket yeeg nangam nangam la ñuy béggal, te loolu nañ ci bàyyi xel.
Nee na saytaane yeeg njabarkat yi la ñuy bégal. Ku wax feeñ nee na saytaane yi ak njabarkat yi la ñuy bégal. Waaw, kii moom jotul moom mu noppi. Xam nga dañuy wax ne wax ci koo nooneel foofu mooy tàmbaliwaayu nooneel. Te kii nag waxoon naa leen ci njëlbéen ne ñi gën a nooneel Mouhamed Ousmane Sonko moom ci la bokk. Wax ci koy nooneel nag, jëmmi nooneel foofu la commencé. Man nu mu def ba xam ne lii affaire xërëm la, affaire njabar la? Bu fekkee ne moom daf ko xam, waaw, naka la nit di liggéeyee ci ay jinne, liggéey ci ay xërëm, liggéey ci ay njabar, ba noppi loolu yow doyu la problème, ba noppi nga ñëw di régler beneen problème mu jàmmoor? Bu fekkee moom li muy wax ni xamu ci tus, waaw, naka la doomu aadama ab jullit mën a ñëwee taxaw fii di ubbi làmmiñam ci loo xam ne xamu ci tus? Gis nga ñaar yi bu mu ci mën a doon rek moo gën a métti ci moom.
Bu baax a baax, mag du fo, mag du folu, te képp ku si dugal sa loxo na nga xam ne responsabilité la sa diggante ak sa borom, ndax am na loo xam ne mbiram fo.
Yow sa borom ci yow lay commencé ba pare, sunu borom ci yow lay commencé ba pare. Gis nga ay kilifa am sikkim saxi bejjaaw, nga taxaw naan ñoom dañuy fo, dañuy def nangam. Nit ñi ay kilifa yu taxaw ami jabar ami doom nekk ci benn mbir mu ñor leen, nga taxaw naan ñoom dañuy fo, dañuy def nangam. Te yow mi taxaw di def vidéo bii di wax, yow fowoo, yow mii yow fowoo, waaye ñi ne ci seen dëgg bëgg seen réew mu jëral leen lu ne, ñoom ñooy fo. Waaye yow mii taxaw di def ci vidéo di wax loo xam ne amoo ci, xamoo ci tus, amoo ci benn xam-xam, yow fowoo yow.
La nit ki su ko nit doyutut, président bu mën a doon war naa mën a yor kartaam, bu fal jotee mu dem fal wala mu dem folli, waaye bañ a magam jëmm wàcc liggéey ba wàcc war a dem tëdd nelaw, benn xale bu ndaw togg la manipuler.
Gis nga nit ñi nag, bu fekkoon ne yow li ngay wax ni gëm nga ko, konoon wàllu seet yeeg wàllu gis ak wàllu may am tur bi yeeg wàllu turbale boo ko defee ne rek, yooyu yëpp da nga koy teg ci suuf, ñu doyloo borom bi tabaraka wa taala.